Balaa boobu, xale bu jigéen bi, bu ngeen ko xamee, nañoo toog si jumbaxu live bi. Kii ani mu sax, kii bu ngeen ko xamee, partagé leen ko live bi, na ñëw toog si jumbaxu live bi. Xaw ma ndax xàmmee ngeen ko nag. Mu ngi feeñ, mu ngi leer. Moom xaw ma wala jëkkëram. Partagé leen live, mu ñëw toog si jumbaxu live bi. Jaara la tudd. Kii jëkkëram la. Nañu ñëw toog si jumbaxu live bi. Maa ngi ñëw, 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 maa ngi ñëw. Leer na. Nañ ñëw toog si jumbaxu live bi. Bu ngeen yor ne seen numéro téléphone, woo leen. Bu ngeen amee seen compte TikTok, ne leen lu ngeen jàppoon bàyyi leen ko, ñëw leen wuyu Kaliphone. Kali coow, kali coow, kali coow, kali coow, kali coow, kali coow. Leer na, war naa leen ko, baax na, c'est bon, baax na, mën naa avancer. Léegi moom am ngeen numéro, am ngeen numéro, partagé ngeen ko. Léegi mën naa jàll, je peux avancer. Jël leen numéro bi, jël ngeen numéro bi. Yéen ñi may cadeau bi yëpp, jërë ngeen jëf. Malick, Malick, maa ngi lay seen foofu, na nga def? Man de am na ku ma ne dañ laa delloo Sénégal, xaw ma Gambie, jóge nga Europe. Bu dee dëgg la wala du dëgg, leeralal ñu bopp, ndax jamono ji yaa ngi Tëngéej wala foo ne. Jël la ngeen numéro bi. Xale bu jigéen bi ma wone sànq kii, xale bu jigéen bi ma wone sànq kii, animu nekk gu fi. Jël ngeen numéro bi, gis ngeen lan la bind. Yéen ñii di ma bind message, seen numéro ngi fii di feeñ nag. Chaque jour bu may wane samay kii, bu ngeen bindee message, seen numéro day ñëw. Kuy seetaan live bi ba bind ma message, sa numéro bu ñëwee, bu la ay nit woowee saaga la wala wax loolu doon sama nekk si. Yéen a ngi seetaan live bi, ku ma bind message, sa numéro dina fi ñëw. Te buñ la capturé nag saaga la, sama yoon nekk si. Bés bu ne ma wax leen ko. Ok, léegi kii lan la bind? Ça va Kaliphone, je peux te confier quelque chose aussi, bëgguma si feeñ. Ma ne ko ça va, je suis à l'écoute. Gis ngeen, mu ma bind message bi tey à 18h16, ma tontu ko 18h20, 4 minutes la def. Li yéen a ngi lire mooy ñun fii la ñu nekk France, mais sénégalais yi ñoo ñuy jox kaa. Yéen a ngi leer. Waaw, gis ngeen, xool leen doomu cagay di bind salut, ça va, ça va. Du gis ngeen, woo leen ku si nekk, ngeen woo seen ndey, saaga seen ndey, sama gat nekku si. Ok, mu ne ma ça va Kaliphone. Attends, ma bloqué kii non, on s'en fout. Ok, woowu ma la, ma bloqué la nga dem. Merci beaucoup. Gis ngeen kii di bind salut, jël leen numéro ngeen woo ko, jigéen la. 78 178, xaw ma ko nag. Comme toog naa fii ma ne ku ma bind sa message, sa kii day feeñ. Kuñ ci woo saaga la wala xale leen, sama gat nekku si. Ngeen di bind, bind leen ba yomal xiyam, sama nekku si. Na seen message yëpp ñëw. Léegi leer na. 76 207 37 89. Mu ne ça va Kaliphone, je peux te confier quelque chose aussi, bëgguma si feeñ. Maanaam dam la bëgg dénk benn cas, waaye nag bëgguma si feeñ. Ma ne ko maa ngi lay déglu. Mu ne bon, jabaru Luc Bombe, jabaru Luc Bombe. Gis ngeen, xoolal kii naan j'ai un cas urgent. Gis ngeen, gis ngeen leen, gis ngeen leen, j'ai un cas urgent. Seen numéro yëpp a ngi feeñ, sama gat nekku si. Nee naa leen ne pas écrire message. Yéen a ngi seetaan live di bind message, bind leen ñu capturer seen numéro, saaga seen ndey, wax leen lu leen neex, sama gat nekku si. Def leen lu leen neex. Ok, gis ngeen, mu ne bon, jabaru Luc Bombe bi, Maam Jaara, Maam Jaara moom laa yor ay vidéo muy sëy ak pharmacien bi nekk sama koñ. Mooy Maam Jaara bi mu leen wanoon léegi. Waa ji nee na dafa yor ay vidéo fu Maam Jaara di tëddee ak ki nga xamante ni mooy benn pharmacien. Gis nga de, ñun ñu ngi France, ñoom ñu ngi Sénégal, ñoo ñuy jokkaay. Léegi bu ñu ko traité nag, après ñoom ñooy toog ci réseaux sociaux yi ne génn leen si lu ngeen nekk, dem leen liggéey, bàyyi leen lii, bàyyi leen laa. Man ku ma andil affaire taat, ku ma andil affaire taat, sama yoon nekku si. Man traité wu ma taat. Ku la neex kattantel, ku la neex wanal sa bajo. Kaawur gi bi bu ngeen gisee ma exposé ko, ay nit ñoo ko jay, mu dugg si live, ñu saaga sama ndey, saaga sama baay, taf samay xarit.
Ma ñëw ñaf ndeem vidéo ku ko defaatoon suba ma def ko. Waaye bu dul loolu, keneen ku kattante sama yoon sa kattante, keroon ku gën kooyam sama yoon nekkul sa kooy. Boo xeexut ak man, man boo jotee ak man nag ma xeex ak yow. Loolu moo tax ma xeex ak Rougui. Léegi kii man xaw ma ko, mais numéro mu ngi nii. Yow Maam Jaara ak sa jëkkër, après ngeen jël numéro am, ngeen dem cyber. Am naa Facebook am, am naa Instagram am. Déglu leen. Ok, nee na ma: ça va Kaliphone, je peux te confier quelque chose, mais bëgguma si feeñ. Ma ne ko je suis à l'écoute. Mu ne bon, jabaru Luc Bombe, man xaw ma kuy Luc Bombe, mais nee na jabaru Luc Bombe tudd Maam Jaara, moom laa yor ay vidéo muy sëy ak pharmacien bi nekk sama koñ. Gis ngeen, dites aux gens d'appeler, de t'arrêter. Nañ la appeler, nañ saaga sanday, sama yoon nekk si. Xaar ma ñëw bloqué la sax. Ba ma commencé sama live laa toog fii, ma ne bu kenn bind message, ngeen tay ko, ngeen bind message bu ay gens jëlee seen numéro saaga seen ndey, sama gat nekk si. Boo ma bindaatee ma bloqué la, je m'en fous. Ok, léegi leer na. Xam nga man maa ngi France, man xaw ma Maam Jaara, xaw ma jëkkëram, xaw ma pharmacien ba, seen kattante it fekkewu ma. Mais waa jii numéro 76 207 37 99, te gis ngeen lu mu def ci profilam bi, ay turu yàlla la ñuy jël ki kenn xamut di woote ay jullit. Ñoom ñooy ñëw di jël kaa yi ay taatu neen di ko jox nit ñi. Heureusement si man la dal, man taatu neenu nit mësu leen gis ma kaa ko. Nii la ñuy def. Bu ko defee, bu doon sama genre bi si la ñu mën a contacter Maam Jaara ne ko boo joxewul 500 000 ma partager say tuun, wala daj si Luc Bombe ne ko sa jabar am na xaw ma la nag lan, boo ma joxul 50 000 ma joxe say tuun. Mais man duma genre boobu. Moo tax waa ji ba mu dalee si kama kaw, dam ko ne lii na la ñiy jël porte la plainte. Bu dee yaa ngi Sénégal, cyber woo la, bu ëllëgee dootoo ko def, parce que ñoom ñu ngi sëy seen sëy, yow yaa ngi naan yor nga seen vidéo fu benn pharmacien di kattante ak xale bu jigéen bi. Am na wala amul, sama gat nekku si, mais daal na la xale bu jigéen bi yóbbu ci yoon. Léegi loolu laa bëgg a leeral, moo nekk noonu. Liiraat leen message bi. Ma ne ko c'est kii Luc Bombe? Xaw ma koy Luc Bombe, wax dëgg fa yàlla. Mu ne ma voilà sa femme, parce que comprendre sax dama ko ne c'est kii Luc Bombe, kan mooy Luc Bombe? Mu ne ma jabaram, jabaru Luc Bombe daal moo doon kattanteeg pharmacien bi. Mu audio ko, mu ne ma c'est lui qui est en rasta, kabar ji aussi moo nekk noonu. Fii mu ne nii yónnee na vidéo yi, mais vidéo yi ñu ngi téléchargé. Mu ne ma moo def en rasta, jabar ji moo nekk noonu. Ma ne ko envoie, j'ai pas vu. Mu ne ma il est en cours. Gis ngeen, mu ne ma il est en cours. Ma ne ko ok. Gis nga léegi ba ñu waxee lu ñuy wax, xoolal doomu xaram bi naan suturaal ko s'il vous plaît. Léegi gis nga ba ñu waxee lu mu wax, mu yónnee ma affaire yi. Gis nga mu supprimer ko, mais yàq na ko. Gis ngeen 18h59, gis ngeen 18h59. Gis nga daf ma yónnee affaire yi, supprimer ko, parce que boo gisee ñu koy supprimer mooy dañuy bëgg yow mii di kaakaa bi nga yónnee leen dara. Après yow mii di kaakaa bi woo xale bu jigéen bi ne ko numéro 39 bi woo leen ko ngeen saaga ndeem. Kii 39 kii bi capturé leen ko ngeen saaga ndeem. Mu ngi seetaan live bi, mais nee na day bind na numéro am feeñ. Yéen a ngi gis mu supprimer. Kii ne ma yow lii doo si gagné, xaaral ma bloqué san. Maa toog fi ma toog, benn xale bu góor daal di may message, daal di ne ma Kaliphone dafa am cas bu ma la bëgg jox, mais bëgguma si feeñ. Ma ne ko maa ngi lay déglu. Mu ne ma benn xale bu jigéen bu tudd Jaara, jabaru xawma kan, dama yor ay vidéo muy teg pharmacien bi, dama bëggoon nga kaa ko. Ñu wax li ñuy wax ba pare, ma saaga ndeyam. Ma ne ko demal nga taali sa TikTok nga kaa ko. Mu supprimer message yi. Ma ne ko léegi man ngoon dinaa taal sama live, wone sa numéro, wone sa Facebook, wone sa compte. Bu ko defee ñooñu nga ne yor nga seen tuunu neen, buñ la porter plainte, après nga ñëw nga andi tuunu neen. Waa lii léegi lan laa def? Lii léegi du day tax ku yor kaaw kattante nar ko andi si Kaliphone nga tiit doo ko andi. Yéen ngeen nekk ay dof, parce que dégluwu leen, comprendre wu leen ndem nu kaa bi demee, ngeen ñëw ubbi, déglu leen olof. Waa ji moo ma contacté ne ma Kaliphone dama am kaa. Ma ne ko maa ngi lay déglu. Mu ne ma bëgg ma si feeñ. Ma ne ko bismillah.
Mu ne ma benn xale bu jigéen bu tudd Jaara, jabaru xaw ma Lug Bombe, dama yor ay vidéo pharmacien bi nekk sama koñ, dama bëggoon nga kaa ko. Ma ne ko ta sa nangam tànday du ma ko kaa. Mu daw mu supprimer. Ma ne ko supprimer génnewu la si, transféré naa ko sa beneen téléphone. Mu bind ma message ne ma baal ma. Ma ne ko du ma la baal, dinaa leen woon message yi. Ma ne ko du ma la baal, ngoon ñëwal si live bi, dinaa wane sa numéro, ñoom dinañ jël sa numéro, dinañ dem cyber, dinañ la localiser nga ñëw. Waaw, ku gis lii tey dootul woo Kali wala ku mel ni Kali di ko naan ay tuuna ngi nii. Léegi loolu ngeen war ma applaudir, ngeen taxaw fii comprendre leen nañ man ngeen di saaga. Lu ma def lu ñaaw? Lan laa def lu ñaaw fii? Mbala léegi tuuni bu ñëwee nañ koy jël bokk di génne di dugal Telegram bokk, comme loolu ngeen bëgg. Man li ma def, c'est pour sensibiliser. Ngeen di bëggu leen loolu. Ñii di ma bind sa message, di ma saaga, di ma ne doomu xaraam wala leneen ak leneen, te déglu leen, toog déglu. Da ngeen di dégg tell rek ne damm na. C'est quoi votre problème? Ok, yéen a ngi toog, maa ngi commencé waat cas bi. May la ma tuuti. Waaw, xale bu jigéen bi tudd Jaara, bu seetaanee dina xam ne Kaliphone deful dara. Waaw kay, Kaliphone daf ko dimbali pour kooku ñëw di ko duulal, di naan yor na ay vidéo. Waaw kay, leer na. May ma tuuti. Di nit da ngay déglu balaa nga naan tell, da ngay déglu, c'est ça. Ok. Ok, ana mu sax. Ok, ma ñëwaat encore une fois, mu ngi nii ngeen liir, mu ngi noonu. Yéen ñi doog a ñëw, numéro bi 76 207 37 89, 76 207 37 89, moo ma bind à 18 heures 16 minutes. Mu ne ma: "Ça va Kaliphone, je peux te confier quelque chose aussi, bëgguma si feeñ." Mu ne bëggu si feeñ. Ma ne ko maa ngi lay déglu, ça va, je suis à l'écoute. Mu ne ma bon, mu ne ma bon, jabaru Luk Bombe bii Maam Jaara, yéen a ngi koy liiral seen bopp, capturé leen pour muy clair. Jabaru Luk Bombe bi Maam Jaara, moom laa yor ay vidéom muy sëy ak benn pharmacien bi nekk sunu koñ. Leer na, muy sëy ak pharmacien. Fii lan laa fi wax lu ñaaw? Léegi ma ne ko c'est qui Luc Bombe? Ma ne ko man xaw ma kuy Luc Bombe. Mu ne ma voilà ak sa femme. Ma audio ko, ma ne ko sëñ bi, xaw ma li ngay wax. Mu ne ma c'est celui qui est en rasta Kabara ji aussi moo nekk noonu. Ma ne ko envoie, j'ai pas vu. Mu ne ma il est en cours. Boobu mu ngi yónnee vidéo yi, yéen a ngi dégg. Ma ne ko ok, leer na. Xool leen, fii la ma yónnee vidéo yi ba pare supprimer. Du gis ngeen supprimer bi 18h59 ak 19h. Gis ngeen mu yónnee waat 19h02. Yéen a ngi gis yónnee. Ma audio ko, ma ne ko sëñ bi, boo yoree ay taatu jàmbur, demal nga taal sa live nga wone ko. Man du ma génnee ay taatu jàmbur nit bu ma deful dara. Man ku ma génnee taatam dafa fekk may xeex, man daqaar sa ndey, loolu nëbbatuuma si. Mais mu daw gaaw mu supprimer affaire yi, fekk boobu transféré naa ko fële. Gis ngeen si laa ko transféré. Gis nga, ma ne ko déglul.
Disconnected.
Ma ne ko capturé naa, déglul. Mais bu ma live dinaa wane. Capturé naa li nga bind yëpp, capturé sa numéro. Du dëgg. Man fu mu ne nii cliqué wu ma sax lien bi, dama cliqué lien. Dégg nga, yónnee woon na ma lien fu vidéo yi nekk, ma ne ko du ma cliqué lien. Yaa ngi dégg, si laa ko yónnee waat lii, ma ne ko capturé naa ko. Xam nga fu mu ne nii gis nga ko, parce que daw na supprimer ko. Léegi xoola, ma yónnee waat ko audio yi. Déglu leen audio bi lu mu wax fii, déglu leen audio bi. Xaaral ma tegal leen lu mu wax si audio bi, xaaral ma tegal leen.
Connected.
Déglu leen audio bi, parce que dafa supprimer audio, mooy audio yu mu supprimer. Déglul. Wala la, xaaral ma dindi sama AirPod yi, xaaral ma dindi sama AirPod.
Xam na capturé naa ko parce que man sa waay man.
Xaaral may leen ma tuuti ma dindi AirPod.
Toxaan dem bu dee yaa ngi Sénégal, sa numéro bii. Du gis nga Capture yi fi.
Déglu leen. Déglu leen ko fii, lii laa ko wax.
Du gis nga capture yi fi nga njëkk a wax ne Kaliphone dama la bëgg a wax dara, du ma si feeñ. Du gis nga wax.
Du gis nga ko, ma ne ko capturé naa ko parce que dafa daw supprimer ko.
Du gis nga capture yi fi nga njëkk a wax ne Kaliphone dama la bëgg a wax dara, du ma si feeñ. Du gis nga wax foofu. Gis nga xam ne capturé naa ko parce que man sa waay man du ma ngaaka kañ la dul tëj doxaan dem bu dee yaa ngi
Gis nga ko, ma ne ko bu dee yaa ngi Sénégal, dinaa wane live fi ñii porter la plainte, ñu doxaan sa ndey. Déglul.
Sénégal, sa numéro bii cyber dina la woo parce que dinaa live affiché gel bi ne kaay, kii nee na yor na say vidéo porno.
Du gis nga, lii laa ko wax. Déglul audio yi.
Ak Bombe tiktokeur la, tiktokeur, ñoom ñaar ñëpp ay tiktok.
Dégg nga, mu ne ma xaw ma lan Bombe tiktokeur fii, yii yëpp daf ko supprimer woon, fekk man yónnee naa ko sama bopp. Xoolal.
Danga may wax information lan la, kan mooy Luc Bombe?
Waaw.
Ak lan lay liggéey, théâtre kat la wala lan ak lan?
Dégg nga.
Ak
Dama ko laaj, ma ne ko information day wóor. Si la ma ne c'est lui qui est en rasta, Kabar Jeji aussi moo nekk noonu. Ma ne ko envoie, j'ai pas vu. Mu ne il est en cours. Ma ne ko ok. Si la envoyé, mu nekk ay tuun, ay katante. Ma ne ko man katante jàmbur sama gat nekku si, man duma kaa loolu, parce que yu mel nii dañ koy bëgg. Après yow nga woo kii am data yeeg yooyu, nga woo ko laaj ko 1 million wala 500 000. Man du ma def loolu. Man bu ma yoree sa data nag, boo xeex ak man, mën naa katt ndey say data ci biti wala say kooy. Mais sinon Kaliphone kenn mus ko gis muy génne ay tuun wala leneen, je suis pas de ce genre. Ok, léegi mu dem mu supprimer. Est-ce que yaa ngi dégg? Ma saaga ndeyam fii.
Ah ok, gel bi la xaw ma.
Gis nga.
Gel bi mas na.
Ma ne ko gel bii la, déglu.
Ci man doon ma bind message yàgg na, mais xaw ma ko. Ah ok, gel bi la xaw ma. Gel bi mas na abonné ci man, doon ma bind message yàgg na, mais xaw ma ko, sekk ñu wax noonu quoi. Léegi pharmacie yi la doon tëddal, ana vidéo yooyu noonu? Pharmacie bi Grand Yoff la nekk. Léegi moom gaayen bi ba mu ko takk.
Dégg nga, ma koy laaj. Ok, mu dem mu supprimer, mooy ba ma saagaa ndeyam. Léegi ba mu supprimer nag, si laa ko yónneewaat capture yi. Ma ne ko nii.
Capturé naa li nga bind yëpp, capturé sa numéro. Du dëgg. Man fu mu ne nii cliqué wu ma sax lien bi, du ma cliqué lien. Mais bu ma live dinaa wane sa numéro, ñoom dinañ dem cyber porte la plainte, dootoo ko defati. Capturé naa lépp, sa audio yëpp envoyé naa ko sama bopp, jaru ngay supprimer.
Dégg nga, ma ne ko jarul ngay supprimer. Ok, lii laa ko tontuwaat.
Du gis nga capture yi fi nga njëkk a wax ne Kaliphone dama la bëgg a wax dara, du ma si feeñ. Du gis nga wax foofu. Gis nga xam ne capturé naa ko parce que man sa waay man du ma ngaaka.
Ok, lii laa ko tontu. Fii mooy yi mu supprimer. Déglul audio bi lu muy wax fii.
Ak Bombe tiktokeur la, tiktokeur, ñoom ñaar ñëpp ay tiktokeur lañ, ñoom ñaar ñëpp ay tiktokeur lañ. Pharmacie bi Grand Yoff la nekk. Waaw, man nag dama leen yàggoon soupçonné quoi, mais man maa def sama investigation ba xam ni kii am na lu mu war a sekk, parce que ma leen doon gis di seen oto mu koy yóbbu lu bëri, te man xam naa oto la Bombe bi. Non, vidéo bi avant mu koy takk la nag, mu waxee dëgg rek, avant mu koy.
Dégg nga, mu ne dafa yàgg soupçonné pharmacien bi ak gel bi. Ma ne ko ah ok, xanaa vidéo bi dafa yàgg, xanaa balaa muy am jëkkër la. Déglu lu mu tontu.
Non, vidéo bi avant mu koy takk la nag, mu waxee dëgg rek, avant mu koy takk la.
Nee na bu waxee dëgg, vidéo kattante bi balaa waa ji di takk jabar ji la. Mais nee na bu ma defee kaa naa ne ba waa ji takkee jabar ji la, si la dem kattante keneen. Gis ngeen de, nii lañ mel de. Léegi ñoom ñooy ñëw di andi katt ndeem yi, après ñoom ñuy ëllëtiku, après ñu toogaat ci TikTok bi: Kaliphone day yàq nit, Kaliphone day yàq nit. Fekk yàq ta ndeyam nit yi ñu ngi biir Ndakaaru Njaay jal jóg toog. Ñun ñu ngi Europe, bu ngeen ñu joxul du ñu xam lu xew Sénégal. Déglul.
Non, vidéo bi avant mu koy takk la nag, mu waxee dëgg rek, avant mu koy takk la. Waaw, pharmacie bu Grand Yoff la nekk. Trois vidéos je pense.
Dégg.
Quatrième bi moo leer moo tax.
Mu ne trois vidéos la, quatrième bi moo leer. Déglu leen de, mooy wax fii. Après nag dafa daw supprimer. Fekk nag man boo ma yónnee ma partagé ndek ko sama bopp bu yàgg yàq nga. Déglul.
Non, vidéo bi avant mu koy takk la nag, mu waxee dëgg rek, avant mu koy takk la. Waaw, pharmacie bu Grand Yoff la nekk. Trois vidéos je pense. Quatrième bi moo leer moo taxoon ma supprimer ko. Conservé naa trois vidéos yi.
Du mu ngi noonu. Du gis nga say capture ak say audio, lii laay teg si live bi, joxe sa numéro téléphone. Foo mënti nekk nañ la localiser, dootoo ko defati. Du leer na yow, ñëpp dinañ dugg si Kaliphone ba mu des yow. Yow.
Lii laa ko wax, mu reetaan. Xoola, ma dem Instagram am, parce que boo cliquer kii bi di nga gis Instagram am. Gis ngeen, Sidi Fall la tudd.
Dama xamul ndax image yi moom la wala dafa jël ay photo isbu, mais bu dee moom la, nduru na ma moom. Kii si kaw moom xam naa isbu yi la, mais moom daa mel ni moo nekk nii, moo nekk nii, moo nekk nii. Bu ma juumul moo nekk nii. Gis ngeen ko? Bu ma juumul moo nekk nii. Boo defee nii moo nekkaat nii. Gis nga ko? Dina isbu nga, dina da ngay muuru, ngay ñëw di audio ñoom Kaliphone ne yor na data jàmbur pour ñoom Kaliphone katt ndeem toog si internet bi wax. Après yéen ngeen toog seen kër yi di reetaan, di dugg si ay live naan Kaliphone dëmm la, sàcc la, jënd la. Mu ngi nii, gis ngeen lii Facebook am la. Bu ngeen demee Facebook, parce que boo xoolee si compte am dafa am Facebook ak kiyam, fa laa cliqué. Gis ngeen, ñu ngi nii, ñu ngi nii, mu ngi nii. Gis ngeen, mu ngi nii, mu ngi nii. Léegi nag gel bii ma doon wax sànq identifié, gel bi bu xëyee mook jëkkëram nañ dem cyber ñu porté ko plainte. Moom mu ñëw mu wax ndeem vidéo yi, mu ne yor na trois vidéo ay katante. Léegi nag na ko génne. Waaw kay, kaabee ngi nii. Ku bëgg a gis vidéo katante nag na ko laaj Sidi Fall bi. Yónnee na ma lien, mais man cliqué wu ma lien bi. Du gis ngeen, mu ngi nii. Fii la Sénégal toll, fii la Sénégal toll. Ñoom ñooy muuru di wane ne ay isboog ay ibaadoog, fekk ñoo dàq def lu bon. Yéenay toog nag di naan ñoom Kaliphone dañoo bon, dañoo yées, fekk ñii di leen di muuru di cëqal ak yi kenn xamut ñoo gën a yées ku yées, parce que ñun ñu ngi bitim réew, lu ngeen ñu joxul ndeyam xamuñu ko. Waaw, gis ngeen bii Instagram am la, beneen bi Facebook la. Mu ngi noonu, leer na. Ñun kenn gënuñu, yéenay andi di ñu jox, parce que mënu ma nekk France di xam lu nekk Pikine ak Caaroy ak Yëmbal. Leer na, mu ngi nii. Ok, léegi bu ngeen xoolee fii, gis ngeen lan la bind fii: waa baal ma. Gisoo mu ne waa baal ma, dama lay tooñ rek. Gisoo, parce que fii dama ko ne capturé naa ndey sa lépp. Déglu.
Sa compte Instagram mu ngi noonu. Yow dinaa doxaan ndey sa sëriñ job bu lafal ndeyam. Bu ëllëgee.
Dégg nga, parce que fii daf ma saaga après. Dégg nga, ma ne ko dinaa doxaan ndey sa sëriñ, bu ëllëgee dootoo dugg si man di ma saaga, di ma duulal. Man ku ma saaga rek ma saaga sa ndey sëriñ ak sa papa, sa yaay ak loo gëm, pour nga xam ne man maa la gën a réew. Léegi gis ngeen ko fii, mu ngi ni bind. Bu ngeen xoolee fii, sunu waxtaan fii la commencé. Man xaw ma ko, moom moo ma bind ne ma: ça va Kaliphone, je peux te confier quelque chose aussi, bëgguma si feeñ. Ma ne ko ça va, je suis à l'écoute. Du leer na nii a ngi nii, balaa nit ñi naan dafa xamante Kaliphone. Message bee ngi nii. Moom moo ma ñëw ne ma sëñ bi dam la bëgg confier waaye bëgguma si feeñ. Confier wu lan la? Ay data neen. Ma ne ko data yi yóbbu ko sa sëriñ nga won ko ko. Mu ngi fii, mu ne waa baal ma, damay tooñ rek. Mu ngi nii, mu ngi nii. Léegi nag mbir mi lien bee nekk nii. Yónnee woon na ma lien yi, yónnee woon, njëkk na ma yónnee xale bu jigéen bi. Gis ngeen xale bu jigéen bee nekk nii, moom moo ma yónnee vidéo bi.
Jaare.
Gis nga.
Jaara.
Moo ma yónnee na ma xale bu jigéen bii la. Gis ngeen, moo ma yónnee ne ma xale bu jigéen bi la. Mu yónnee ma, gis ngeen, x xaw ma la nag lan vidéo porno, xaw ma la nag lan, mais cliqué wu ma lien bi. Wax dëgg fa Yàlla nag, Yàlla sax bu ko TikTok andi problème. Lien bi man maa ko partagé sama bopp parce que daf ko supprimer. Lien bee nekk nii. Gis ngeen, lii la ma yónnee, lien bii la ma yónnee, mais cliqué wu ma lien bi parce que man du ma cliquer lien, parce que mën nga cliquer lien ñu pirate la. Moo tax man je clique pas les liens. Mais vidéo bi la ma yónnee. Gis ngeen, ba ma yónnee vidéo bi, ñaari audio bi nekk nii. Gis ngeen ñaari audio yi ak lien. Gis ngeen audio mbee nekkaat nii.
Ak Bombe tiktokeur la, tiktokeur. Ñoom ñaar ñëpp ay tiktokeur lañ, ñoom ñaar ñëpp ay tiktokeur lañ. Pharmacie bi Grand Yoff la nekk. Waaw, man nag dama leen yàggoon soupçonné quoi, mais man maa def sama investigation ba xam ni kii am na lu mu war a sekk, parce que dama leen doon gis di seen oto mu koy yóbbu lu bëri.
Gis nga, mu ne daf leen yàgg soupçonné. Bëgguma wane x bi ne balaa TikTok dagg sama kaa. Mu ne daf leen yàgg soupçonné, mu gis waa ji dugal ko ci oto. Gis ngeen, moom lay wax ni déglu te xaw ma ko de, moo fen fii, déglul.
Ak Bombe tiktokeur la, tiktokeur. Ñoom ñaar ñëpp ay tiktokeur lañ.
Gis nga, mu ne ñoom ñaar ñëpp ay tiktokeur lañ. Mooy wax parce que man xaw ma Tan Bombe, xaw ma ko. Waaw, mais moom moo may wax tiktokeur la. Dégg ngeen.
Ak Bombe tiktokeur la, tiktokeur. Ñoom ñaar ñëpp ay tiktokeur lañ, ñoom ñaar ñëpp ay tiktokeur lañ. Pharmacie bi Grand Yoff la nekk. Waaw, man nag dama leen yàggoon soupçonné quoi, mais man maa def sama investigation ba xam ni kii am na lu mu war a sekk.
Dégg ngeen, nee na moom moo def investigation am ba xam ne pharmacien bi am na lu mu sekk xale bu jigéen bi. Waaw, parce que ba mu waxee dama ko ne kan la, si la ma yónnee xale bu jigéen bi vidéo bii ne ma kii la.
E Jaara.
Mu ne ma kii la, kii man xaw ma ko. Yaa ngi dégg, mu yónnee ma audio, dégluwaat leen.
Ak Bombe tiktokeur la, tiktokeur. Ñoom ñaar ñëpp ay tiktokeur lañ, ñoom ñaar ñëpp ay tiktokeur lañ. Pharmacie bi Grand Yoff la nekk.
Waaw, man nag dama leen yàggoon soupçonné quoi, mais man maa def sama investigation ba xam ni kii am na lu mu war a sekk, parce que dama leen doon gis di seen oto mu koy yóbbu lu bëri, te man xam naa oto log bomb bi.
Dégg mu ne dam leen yàgg topp, ma gis mu dugal ko ci oto, ma xam ne hôtel la koy yóbbu. Déglul fii.
Non, vidéo bi avant mu koy takk la nag, mu waxee dëgg rek.
Ma ne ko sëñ bi, vidéo bi kañ la? Parce que gel bi bu def am jëkkër, gaayen bi balaa mu koy takk la ko kii doon laal wala ba mu ko takkee ba pare. Mais déglu lu mu tontu.
Non, vidéo bi avant mu koy takk la nag, mu waxee dëgg rek, avant mu koy takk la.
Mu ne bu ma waxee dëgg, avant mu koy takk, maanaam gel bi balaa ñu koy takk si la ne la laalanteeg pharmacien bi. Moo ko wax nag, du samay wax, encore une fois pour muy clair. Waa léegi jigéen bu laalanteeg pharmacien avant mu koy takk, léegi takk nañ ko, yow looy lijjantee ay vidéo di ñëw si Californie di ko ko jox? Léegi boo tombé woon ak keneen liveur bu bon, ah, léegi bu ko joxee liveur boobu, moom mu jox waa ji 50 000, liveur bi day contacter gel bi, daa ko ne soxna si, yor naa say le motif, jox ma foofu 1 million wala 2 millions, boo ma ko joxul ma wili pande ko si internet bi. Gel bi bu ko defee dina jaay portable am, jaay dàllam, jaay yërëm pour àdduna bañ a yëg. Léegi nag moo tax ma ne soxna si ak jëkkëram, numéro bi war naa leen ko, bu ngeen xëyee dem leen cyber, waa ji fu mënti nekk Sénégal, ngeen def lu yoon wax ci kawam. Waaw kay, bu ñu defee nii rek, taatu neen yi dina wàññeeku si réew mi. Ku ñu àndil taatu neen nga ne ko waneel sa bopp. Waaw kay, sa taatu neen bi ma génne barki démb nag, boobu nag maa tey génne, parce que dañ ci saaga sama ndey, saaga sama baay, taf si sama njaboot, man it ma def maa tey. Mais bu dul loolu, mbindeef du fi ne Kaliphone génne na taatu neenu jàmbur. Man sama yoon ci lëfu jàmbur wala ci kooyu jàmbur, marché wu ma ci loolu. Kooy Yàlla, kooy laa fi génne woon, mooy kooyu Cuccu Siise bi. Cuccu Siise dafa toogoon ci réseaux sociaux bi, amul lu ma desalul, ma jot ay kooyam ma partagé. Man ku ma xeexalul sama gat si yow, mais boo xeex ak man moom, bu ma yoree sa tuun kat ko ndeyam ci biti, xeex xeex la, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, loolu moom na ko ñëpp xam, je m'en fous le reste, waaw.
Non, vidéo bi avant mu koy takk la nag, mu waxee dëgg rek, avant mu koy takk la. Waaw, pharmacie bu Grand Yoff la nekk, trois vidéos je pense.
Dégg.
Quatrième bi.
Nee na trois vidéos, quatrième bi leerul. Cottu ndey déggal.
Non, vidéo bi avant mu koy takk la nag, mu waxee dëgg rek, avant mu koy takk la. Waaw, pharmacie bu Grand Yoff la nekk, trois vidéos je pense. Quatrième bi moo leer, moo taxoon ma supprimer ko, conservé naa trois vidéos yi.
Waaw, si la ma yónnee lien bi. Lien bi bu ngeen xoolee, gis ngeen vidéo kaca kacan kacan kañ, gis ngeen. Cliqué wu ma nag, parce que man du ma cliquer lien, parce que mën naa cliquer lien daal di fay am problème, moo tax man je clique pas. Ok, léegi.